Ndax xamoon ngeen ni Akon, rappeur sénégalais bii di Duggy Tee, moo tax mu nekk rappeur ci États-Unis bañ xam ko fépp ci àdduna bi? Akon mi ngi tudd Alioune Badara Thiam, juddu Amérique fu ñuy wax Saint Louis, Missouri. Papa mi ngi nekkoon sénégalais, papa musicien la woon, daan tëgg, daan def musique jazz. Loolu bokk na ci li exposé Akon ci wàllu musique. Akon bi mu judd Amérique, après dafa dem Sénégal, après laa delluwaat Amérique. Bi ñu ko laajee lu tax sa papa choisir nga juddu Amérique te juddoo Sénégal, mu ne papa dafa bëggoon moom ak rakkam yi ñu juddu Amérique, nekk ay américain, am passeport américain, ngir bañ a am ay problème d'immigration bu ñu bëggee ñëw Amérique. Akon ak rakkam bi ñu ngi doon jàngee ci benn école bu nekk New Jersey. Seen papa ñu proposé ko benn job bu nekk Atlanta. Seen papa ne leen: léegi yéen ay mag ngeen, ndax da ngeen bëgg a toog fi continuer seen jàng wala ngeen bëgg ñu dem Atlanta ngeen àggale seen jàng foofu? Akon ak rakkam bi ne ko dañuy toog fii. Akon nee na 2 ans yi passé New Jersey, moom rakkam bi, bokk na ci année yi gën a neex parce que dañ daan daw jàng ak topp feet yi. Akon nee na déggul woon anglais bu baax, moom français la doon gën a wax ak wolof ak espagnol, mais français bi bi ñuy États-Unis amul ku ko xal, moo tax daf ko mujj pet na da doon jàng anglais.
Just know I was gonna react, and then my English wasn't that good either.
Right, because you spoke French.
Right. Man, when I first came to the States, I spoke French, Spanish, Wolof, and was learning English.
guess?
Akon bi mu commencé di fréquenter neighborhood bi, di fréquenter ay noir portoricains, noir yi dañ doon ko ñaawal ndax ñuulaay bi mu ñuul. Ci noonu daf doon xeex ak ñoom à chaque fois buñ ko saaga. Bi naan xeex parce que manque respect bi naan ko manque respect ndax ñuulaayam. Ci la ñu ko bëri commencé fan def ko xarit, naan booy bi dafa am fit, commencé ko naan lan lay jaay ay drogue, mais Akon moom bëggul woon jaay ay drogue. Après si la commencé dem liggéey si benn barber shop, mooy fi ñu watee, mais xaritam yi nga xam ne ñoom la xamanteel, à chaque fois bu muy ñëw dañuy indaale ay oto yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Akon ne leen: yéen nan ngeen def ba yor ay oto yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom à chaque fois bu ngeen ñëw fii? Ñu ne ko ñoom dañuy def carjacking, mooy di sàcc oto dem joxe ki nga xam ne moo ko war a jaay, après dañ leen di fay. Ñoo ko liggéey bii rek mën nga ci am lu toll ci 300 000 par semaine. Parce que moom Akon dafa bëggoon xaalis bu gaaw, mu dugg si gaaw woon ko dil bi noonu lay demee, mu commencé di sàcc, di livrer, di am xaalis. Parfois daf daan def vol en main armée, mooy dafay ñëw tiimi la fajal sa bopp ne la génnal oto bi, après nga génn mu yóbbu ko, comme ni mu ko expliqué ci vidéo bi.
Every time I pull a gun out on somebody to make them get out the car.
Oh, so you were actually doing armed robberies.
Yeah, because at that point, that was the only source.
Okay, so I assume you were just breaking the cars, the hot wiring.
Nah, that's too complicated. Why do all that when you could just nigga get out?
Give me Give me the keys.
Out. Right.
Nee na sàccum oto moom laa dox lool, mu jógee New Jersey laa dem Atlanta, continuer di ko def ci restaurant yi luxe yi nga xam ne gars yi dañ fay gaare seen oto yi gën a rafet, xam ne day ñëw rek dugg sàcc yóbbu dem jaay. Bu ñu ko demandé oto bu bees, day dem ci nga xam ne mooy car dealership, mooy kiy jaay oto bi, concessionnaire. Bu demee laa dina day test oto bi, buñ ko joxee mu testé, mu dawal daa di wëy sàcc oto bi dem yoonam, comme ni mu ko expliqué ci vidéo bi.
We'll go peeling. We'll go to the dealership and just test drive a car and never come back. Right?
Après si leen ko jàpp, tëj ko kaso, moom ak yeneen gars yi nga xam ne ñoom la àndaloon di sàcc. Si biir prison bi mu xam ne rusloo na famille am. Après mu décidé commencé changer, daal dina day jub léegi, bàyyi jubadi bi. Comme ni mu ko waxee ci son bi fii: dama yàkkamti génn, avancé, changer sama life, sama famille dañ ma bëgg bëgg may def lu jub, may jubadi ban tëj ma kaso.
Can't wait to get out and move forward with my life. Got a family that loves me and wants me to do right, but instead I'm here locked up.
Ba egg kaso. Naa ci boor yooyu nag laa doon xalaat. Sama life bi, sama àdduna bi. Est-ce que lii laa bëgg wala dama ko bëgg a changer?
Bi nga toogee ci biir ci nga xalaataat sa àdduna.
Waaw, dama ko xalaat bu baax kay. Parce que te am xam nga soo nekk ci am environment bu mel noonu, ñu si bëri ngay xool ne dama leen a disappoint quoi.
Maanaam.
Mooy que ñu bëri daf leen rusloo. Daf leen bett.
Ah, da nga leen rusloo, comme sama papa, sama yaay, sama family. Parce que ñoom nañ ma yoroon war ma fa woon a nekk quoi. Mais environment bu nga nekk te di nga gis yeneen di def li nga def loolu, soo deful da nga naan kii pàtte wala dem xam nga.
Yàmbaar la wala tapet
Peer pressure.
Pression bi quoi.
Oui, kaso boobu.
C'est ça.
Temps boobu mu nekkoon foofu moo save sama life quoi. Lu ñu waxee loolu.
Waaw,
moo sauvé sa life, waaw.
Oui.
Moo sauvé sa vie, waaw.
Parce que su dul woon loolu, xam naa mel ni comme yeneen américains yi quoi, dem ci di jaay gangster. Parce que foofu moom, affaire boobu beneen affaire la, parce que ñoom ñëpp a am fetal foofu. Ñëpp ay am. Da ngay dëgër fit rek. Bon, booy américains yi dañ mënoo xool, dañoo foog ni sax man du ma nit, parce que lu ñu doon def man du ma ragal, damay dugg rek daf. Tolof tolof moom maa ko moomoon.
Mais ndekete booy bi bandi la woon.
Bandi la woon.
Akon, benn paa bu ñu ko bokkaloon kaso moo ko doon nettali ay jaar-jaaram ci biir kaso yi, jaar-jaar yu garaaw. Ci la Akon amee benn inspiration pour bind ay son yu bëri bëri ci biir kaso bi, comme Locked Up. Son Locked Up bi daf ko daan woy ci prison bi. À chaque fois bu garde bi romb, yeneen prison yi di ko aw. Am benn paa bu ñëw ne ko: talent bi nga am ak ni nga sawaree ci jubadi ci mbedd mi, boo ko defee noonu ci musique bi di nga réussir. Mais temps yooyu Akon nee na musique nekkul woon ci boppam noonu, da ko daan def ni ci fontu rek, comme ni mu ko expliqué ci vidéo bi.
The older guy who was my cellmate would always talk to me every day about his life and what he'd been through. And then as he was going, I would write things about it. And naturally, because I already had the habit of writing about songs of my actual experiences, I wrote about being locked up while I was locked up. And I would sing it out loud to the point where the whole pod would sing it every time the guard would walk past. "I'm locked up, they won't let me out." And it became like an anthem in there. And then the old guy came to me. I remember his name was Booney Lowe. And he said, "Listen, man, if you put as much hustle into your gift as you did in the street, there's no way you can't be successful."
Gosh.
He said, "Life is really all about choices. You could choose the left side or the right side, the good side or the bad side."
Après bu mu génnee ne day choisir benn liggéey boo xam ne moo koy may xaalis lu gaaw, waaye liggéey bu lew lay doon. Après mu daal tànn musique, mais ba tey musique bi jox ko woon gëddëm.
Loolu après ma xoolaa, ma ne xoolal, well, musique bi. Aaye naa ci si, mais joxuma musique bi énergie quoi. Su ma ko joxee énergie nag, xam naa leneen lu mun a am.
Après ci la xamanteeg Duggy Tee. Duggy Tee gis talent bi Akon am, mu ne Akon defal musique, États-Unis boobu nga nekk am nga opportunité yu bëri pour réussir. Akon si benn interview nee na bu ko Duggy Tee joxul woon conseil boobu, criminel la nar a doon.
Ñuy waxtaan, ñuy lax anglais, affaire yooyu, mu ne: "Ah yow da ngay lax anglais fii, waaye man fii sama wolof kiiwul te fii gars yi du mun waxtaan ak ñoom." Ba noonu lañ commencé xamante. Après mu dégg mu ne: "Dégg naa da ngay rap, affaire yooyu, déglu naa say affaire, nice affaire yooyu kii." Man ak yow nag, mu ne: "Ah man dama koy def nii rek, xam nga." Man ak man tamit ah dama ko doon def nii rek quoi, xam nga, mais léegi dem si bëgg a tekki, parce que boobu ñun sax kii bu ñu kii. Bon, temps yooyu xam nga, il traînait pas avec les bonnes personnes, moo tax mu ñëwoon fii toog ressourcé wu, xam nga. Mais man bu mu ko déggee, xam naa ne gain bi mën na si génn. Après si laa ko ne: "Yow bësal ci musique bi, parce que yow seen dëkk foofu yomb na quoi, vous avez tout ce qu'il faut, te man gëm naa ne boo ko gëmee di nga dem fu sori quoi." Yëg-yëg la woon rek nag quoi. Après noonu xam nga, ñun ñu jël suñu boor, ñun ñoo ko njëkk a tàq sax. Après moom mu ñëw, bi ma déggee premier single am bi, Operations of Nature, ma déglu ko, ma ne ça y est, saa dem na. Mais boobu doxuloon dox bu grave, te pourtant c'est l'un de ses plus beaux morceaux. Après nag si la ñëwaate nag ba bu ñu génnee ay yeneen sound ñu commencé dox, mu enchaîné. Et j'étais fier parce que c'était le seul Africain, waxuma la Sénégalais, mais Africain bu am loolu biir États-Unis.
Early 90s.
Retour au début des années 90 à Dakar, Duggy Tee est celui qui, je peux le dire, a fait que je suis dans la musique. C'est lui qui m'a poussé à y aller. Je venais au Sénégal pour les vacances, on jouait au basket à l'université et Duggy Tee me demande: «Hé mec, pourquoi tu vas gâcher une opportunité? Tu as ce que personne n'a. Tu peux aller aux États-Unis où le hip-hop est très populaire. Tu es vraiment bon. Pourquoi tu ne te lances pas?» Et à partir de ce moment-là, je dois bien avouer, ça a été un sacré coup. Et honnêtement, si je n'avais pas eu cette conversation avec Duggy Tee, je serais devenu criminel. Je devais donc rentrer aux États-Unis pour m'activer. Les gens ne connaissent pas nécessairement ma relation avec Duggy Tee et Awadi. Je mesure tous les jours le prix de mon succès parce que cette conversation, leur présence, nos sorties, leur encouragement, c'est tout ça qui m'a donné cette énergie et a fait que j'ai trouvé ça génial, fun et j'ai envisagé une carrière musicale.
That's how I got the energy to say, "Man, this is amazing, this is fun. I think I'm going to do this for a career."
Akon mu ngi njëkk a génne début albumam en 2024. Album bi moo am Locked Up ak Lonely. Lonely bokk na ci son yi nga xam ne moo def hit international, ñu koy teg fépp ci États-Unis. Gagné na ay certification de multiple platinum.
Après si la dem tijji benn label États-Unis, tuddee ko Convict Music. Convict mooy ko xam ne dañ ko tëj kaso ba pare. Akon liggéey ak artistes yi gën a mag comme Michael Jackson, Eminem, 50 Cent, Rick Ross, Wiz Khalifa, Lady Gaga ak Weezy. Projet sociaux yi nga xam ne moom la taxawal mooy Akon Lighting Africa, mooy jox électricité réew Afrique yi nga xam ne ñoo néew doole, ak Clean Water, mooy eau potable, ndox mu sell mu ñëpp mën a naan, ak healthcare, mooy soins médicaux pour hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoo wéradi.